Waaw, ci santé Nekk ci.
Dóor waar moom boo ci tombee rek. Dóoral rek.
Âge boo dee xale, am tamit loo mos. Mos bañ a am liggéey, di ko wut. Boo ko defee, waaw, boo ko defee.
Mbaadu ñu lay gaaruwaale.
Lu toll 5 at wala 10. Après am liggéey 2 at wala 3, da ngay xam ni dara du am liggéey.
Gis nga, ñàkk liggéey méttiwul. Li gën a métti mooy dara manqué ci kër gi ñu jiiñ la ko, looloo gën a métti moom.
Mooy boo amul liggéey.
Mbaa Mosulaa dal.
Ah waaw, mais âge xam nga di tamit yooyu, boo amul liggéey, yooyu yëpp mën na laa dal. Et puis âge la ci gën a métti mooy nga war a nga gis loo war a faj. Âge te mënoo ko faj.
Surtout ça, voilà. Yal na Yàlla may ñëpp liggéey wala ñu bari ñu ëpp ci ndaw ñi.
Am na solo.
Waaye ñoom it ñu jóg. Waaw, xam nga boo gisee toujours may insisté ci loolu, Aba, dafa am solo. Xale yi nañu dem wuti lu ñu yëngatu, bañ a xeeb dara, moytu ñi leen di jëfandikoo. Am na ñoo xam ne dajaley ndaw mooy seen métier, dajale. Def ñii ci politique gi, ñii ci yeneen woote. Pour def la ay chair ak canaux jëfandikoo. Nañu dem wuti liggéey ngir seenu ëllëg. Seenu ëllëg, ñu bari ci ñi fi ne fii di leen dugal ci yenn yi duñu fi ne d'abord. Balee nag seen bopp ci àddina day gën a miti. Waaw, donc liggéey rek. bañ a xeeb.
Ngay Fekk lépp weesu.
Bañ a xeeb te ñu xam nga liggéey yu bari naam Sénégal dafa yaatu, dañoo am teranga, gan yaa ngi koy def, mais bu ñu xeeb nañ ko dem jëli defi ko tugal sax yañ daan xeeb ñoom di bale mbedd ak yi téye ay doom ak uus couche ay doom yi jàmbur ñu ngi koy def. Xeeb xeeb a xew yi Xeeb a liggéey xew yi.
ngay bañ fii.
Waaw, mais nag il faut nga liggéey aussi.
Teera dem uti am loo def. Et puis âge bu ñu joxe exemple, bu ñu joxe exemple ci kilifa yu bari yoo xam ni peut-être ci wàllu njaay ak njënd la ñuy dox, bu ñu la waxee fan commencé, bu ñu la waxee fan tàmbale, nga xam ni xeeb amul benn njëriñ.
Wàññi nelaw. Waaw, non, c'est vrai, mais encore faudrait-il aussi ñooñu ñu jël leen ay royuwaay ni nga ko waxee. Nit ñi nag ñoom xam nga dañ ne kii rek dañuy yéemu rek daal di bàyyi. Sénégal xol ñu gën a demee, dañ naan eh diw yem ca so duñu topp ay tànkam. Tey mbay mii ñenn ñi ŋawti ŋawtee di wax, c'est vrai que am nay jafe-jafe, mais am nañu ciy tedd ñoo xamante ni yamuñ rek ci mbayu nawet bi. Ñu ngi fii au niveau du nord du Sénégal, ñu ngi fii ci zone des Niayes di yëngatu, bien que nag nguur gi war nañ dimbali boo demee boori Potou et cetera. Gis nga liggéey moom loo gis rek, surtout jeune, demal nga yëngu ca. Benn benn yooyu mooy dooni fukk fukk ëllëg. Bañ a découragé, waaye it bañ a wàcc yoon wi. Am na yoon woo xam boo ko jëlee pour nga retrouver sa yoon du yomb.
Dafay metti.
Waaw.
Boo xasee ba jàll à côté, pour nga ñëwaat day metti. Âge dama laa namoon naa nag wax dëgg nga ni tey looy waxtaan ak askan wi nga ni.
Mais coronavirus gi rek xam nga d'ailleurs yaa am na benn ndaje ca palais ba bu président di jiite ci kanam. Lan la nit ñi di xaar ci ndaje mi? Waaye yow it ak man ak ñun boobaak léegi lan lañ soppi suñ doxalin? Est-ce que dañuy xaar maar day taali bay fi ñëw wala ñuy commencé di ko tàmm léegi? Parce que loo xam ne nag nuyoo na ci àddina yëpp nag da ngay ñaaw njort ñu commencé di tàmm yenn yi léegi de d'ores et déjà abaa ñuy raxasu, di togg lu ñor, di lekk, wàññi wala ba nuyoo bi. Fu nit ñi mën nañ sax toog ne nañ leen te ñoo dakkal joxe loxo yi ba ci kanam.
Nuyoo bi kay man de man de seetaan naa ñoo xam ne Tànk la ñuy kiiwantee léegi fi ñu toll nii.
doxe ko dakkal ko commencé tàmm ko. Non, Bu ñu egg ci tànk. Mais
C'est que nag âge fi ñu toll nii noo moytu rek, noo mën a def rek ba mën a moytu.
Mën nañ en tout cas yenn yi boo ko tàmbul bu def ko jotee doo ko mën. Moo tax il faut nga commencé di bale, tàmm raxasu, tàmm setal sa, tàmm ñoral say lekk, wàññi joxe loxo bi. Xam naa boo nee bàyyi nuyoo sax nit ñi xam.
Waaj sa bopp même bu dee ñaanuñu mu yegg si fi, mais nu waajal suñu bopp rek parce qu'on sait jamais.
Waxo bu doon ñaan du laal yenn réew yi. Ni ñuy ñaane la ñeneen ñi ñaane, mais nit aussi daa am lu may wax toujours, lu Yàlla di mën mënoo ko ak li nga mën yow Yàlla ñëw mottali la. Waaye fagaru nag wax dëgg Yàlla jugal raxasu, ku la koy defal yow ñaana lay raxas say loxo, am ngay loxo doo dem raxasu.
Dëgg la de.
Nuyoo bi c'est pas obligé jox jabb-jabb loxo à tort et à travers, mu ne su ko wàññi man na ko wàññi kay. Asalaamualeykum du nuyoo jullit.
En tout cas âge xam naa ni maa ngi lay am benn wax bu ma lay waxati, yaa ngi may attaqué ti fi ñu toll nii te réseaux sociaux yi dama cee gis ñu ne Ebola bi mu ñëwee du benn nit ku weex ku mu rey, donc ñun corona bi tamit mën nañoo am yaakaar ni du benn nit ku ñuul koo xam dina ko rey. Ci réseaux sociaux yi laa ko gis âge pour mu leer rek.
Non, attaqué wu ma la, mais man dafa am sujet yoo xam ni ça ne me fait pas rigoler. Kooku xam nga sama option la. Dafa am ay cas yoo xam man du ma ko café, du ma ci ree, du ma bokk ci fu ñu koy waxee ci Facebook, du ma ca partager parce que du ay caaxaan. Ah, bu caaxaan yenn caaxaan nag xam nga jàmm d'abord ci la caaxaan xaj, mais lii du jàmm. Wala ñun ay extraterrestre la, ñun Yàlla daf na bind fu kenn fekkewul.
Ah non, li ñu wax kay mooy Ebola bi peut-être reyul ku weex, donc corona bi xalaatuñu ne.
Nanu jël matuwaay yi, continuer contrôle yi, gën ko renforcer, soppiwu doxalin lii nu continuer ci dëkk bi muy féex di set, Yàlla bu mu dakk. Tey ji yaa ngi gis Ndakaaru gën ngaa génn. Ñu doon wax naan du mujj fenn, mais mujj na fenn parce que mbedd yu baree gi mel ni mbeddi nit.
Mais man bi ma gisee benn fan bi ñu ne poussière bi dafa jóg, benn fan la ñëpp takk ay masque. Boobu ba tey gisaatuma kenn ku takk.
Waaw, loolu c'était pour la poussière. Xam nga jàngoro ji mar de im si ñëwul, donc jaragul takk. Loolu poussière bi la woon, garaawul.
Ak kon ñu bàyyi xel ci bu ñuy raxasoog ak yooyu daal ak nuyoo beeg, gën a def attention suñu bopp rek, prévenir suñu bopp.
Ñu set, ñu set.
Am na solo.
Ko kay góorgóorlu rek. Xam nga nit ko ne man maa set 100 % amul, waaye góorgóorlu rek.
Am na solo.
Waaye lu ñu wax rek nga ne yow daal non, microbe du rey doomu aadama, nit ku ñuul di ko def ay saboté. Ca muy rey bu dul dara sax. Gis nga ni Italie gi mu dugg par exemple, ñëpp jaaxle parce que sunu mbokk yëpp a nga fa, sunuy xarit, sunuy doom. France naka noonu. Mais loolu ëpp naa café. Lu mel noonu da ngay dëkk ci ñaan d'abord suñu borom subhanahu wa taala mu def jàmm mu yem fi partout dans le monde nag, parce que sénégalais yaa ngi partout. Bi ci topp mooy nga jël say matuwaay fàggandiku. Yàlla yàlla bay sa tool.
Am na solo. Ma bàyyi la nga waxtaan ak askan wi.
Ah, man de ko ci deful de booy boo gars yi commencé di leen raxaslu par force. Rajo bi moom balaa fi nit a dugg rek ñu teg fi benn robinet.
Man nag dama xalaatoon ni sax dama leen bëgg a bàyyi ngeen jël matuwaay yooyu yëpp ba après yii yëpp weesu.
Déedéet nag.
Ma soog a commencé waat man.
Ah, bàyyil fii ngay wax.
Bëgg a toog sama kër.
Déedéet, ànd nag moom c'est pour le meilleur et pour le pire rek. Nga xam ne kon noonu da cay ñaan jàmm. À tout à l'heure.